Jaa ngeen jëf, ñoo ngeen di nuyu mbokk yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy seetaan, di kontaan siin bu baax a baax. Ginnaaw ba nga xam ni waa fédération équipe Égypte déposé woon nañ plainte foofee ca FIFA ngir ñu ne plainte bi bokk na li tax ñu déposé ko, ginnaaw ba nga xam ni doon nañ jouer match bu mujj ci seen diggante ak Sénégal, ñi ko doon jouer fii nii ci Sénégal. Waaye ci seen i wax nee nañ ban ko doon jouer dañ leen doon teg ay métit, moo xam avant match bi di commencé ak match bi ba muy daw ak bi nga xam ni match bi jeex na. Bokkoon na si ñi nga xam ni ñoo nekkoon ay supporters sénégalais di leen teg ay laser ci seen i kanam, rawatina bi nga xam ni kii di Mohamed Salah ba muy dóor penalty bu mujj muy tir au but bi, supporter sénégalais si ñii dooran teg ay laser si ay bëtam ba tax mu raté boobee penalty. Ginnaaw boobee nag, ñi nga xam ne ñooy waa fédération Égypte bi am lu leen métti torop torop, dem nañ sax bay accusé ñi nga xam ne ñooy supporter sénégalais si dañoo tojoon seeni benn bis boo xam ne dañ see duggoon ngir dem stade ba mën a face au face football match bi nga xam ni war naa dox ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal. Waaye ginnaaw ba nga xam ni match bi jeex na, Sénégal am ndam ci seen kaw, ñoom ñooñee de waa fédération Égypte dañoo jóg benn bind benn plainte boo xam ni dañ koy déposé foofee ca FIFA ngir métital bi nga xam ni waa supporter Sénégal si ñi ngi ko doon teg seen kaw. Waaye ginnaaw ba nga xam ni déposé nañ plainte bi, ñu bëri doon nañ tiit ndax Sénégal duñ ko teg ay sanctions, ay sanctions yoo xam ni dina métti, ay sanctions yoo xam ni dina am gàllankoor si coupe du monde bi nga xam ni war nañu ko jouer. Mais ginnaaw boobee nag, xel mu dal moo mujjee am si kii nga xam ni mooy en président FIFA, moom mi nga xam ni plainte boobee ginnaaw bañ ko déposé, moom plainte bi li si tontu daanaka tontu wu leen sax. Ginnaaw boobee mi ngi félicité ñi nga xam ne ñooy équipe nationale bu Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si ndam bi nga xam ne am nañ ko si kaw ñi nga xam ne ñooy waa Égypte. En tout cas li mu leen tontu mooy football bi football bi la woon te su jeexee jeex na. En tout cas Sénégal gagné na leen te moom mooy qualifié coupe du monde bi nga xam ni mi nga war a am foofee ca Qatar si atum 2022 bi. Teg si bokk na si cinq pays africains yi nga xam ni ñoo war a qualifié foofee ca Qatar. Loolu nag nekk benn victoire boo xam ni yéeme na torop, benn victoire boo xam ni métti na torop ñi nga xam ni ñooy waa Égypte, ginnaaw ba nga xam ni dañ leen a gagné woon si final bi nga xam ni moo doxoon suñu diggante ak waa Égypte ca foofee de Coupe d'Afrique bi nga xam ni moo doon xew. Sénégal amoon ndam seen kaw, daal di ñëwaat ci qualification coupe du monde bi, amaat ndam seen kaw. En tout cas pour l'instant li ñu mën a jàpp, Sénégal kenn tegu ko ay sanctions yi nga xam ni ñu bëri ñi ngi ko doon yaakaar, ñu bëri ñi ngi ko doon yaakaar pour mu am gàllankoor si coupe du monde bi nga xam ni moo ko war. Kon Sénégal instant bi coupe du monde bi war naa dem jouer ko si jàmm. En tout cas ñi leen di ñaanal mu indi coupe bi comme ni mu ko defee woon ca Coupe d'Afrique bii nii passé. Kon instant bii nii ñëpp mën nañoo dalal seen xel ne waa FIFA teguñu benn daan ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal, lu dul di leen remercier, di leen sant, di leen jaajëfal si ndam bu set bi nga xam ni am nañ ko ci kaw waa Égypte. Kon mbokki internet yi, mi ngi noonu, continuer di abonné te ngeen di aimé vidéo bi, joxe seen commentaire. Jaa ngeen jëf.